Rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'un wa xaqiqati kunhi sirrihi almasuun, sayyidina Muhammadin alfatixi alxaatimi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënul doy walis ko. Mu ëmb jàmmi Yàlla ju amul àppook yërmandeem ju law jaak barke bu yaatu ba. Nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rekk ci waxtu wi, ànd ci ak Leer ak Jamono, rajo télévision bu Wal Fajri. Xam nga démb rekk bi may teqalikook yow, maa ngi la doon wax àq yi nga xam ne soxna yi amel nañ ko seen jëkkër yi, comme ni ma la waxee woon àq yi nga xam ne jëkkër yi yoreel nañ ko seen soxna yi. Waaye lu jiitu loola tamit waxoon naa la àq yi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi ko yoreel sa moroom, ñi bokk ko. Xam nga nag àq yooya soxna yi yoreel seen jëkkër bari na, dana mat juróom-ñaar. Àq yi nga xam ne tamit moom la leen jëkkër yi yoreel bari na, dana mat juróom-ñaar. Te bi ci jiitu woon ci jëkkër yi ca àq ya mooy war koo dëkkoo, ñaareel bi mooy war koo dëkkal, ñetteel bi mooy woddu ko, ñeenteel bi mooy dundal ko, juróomeel bi mooy faj ko, juróom-benneel bi mooy di ko laaye biir, juróom-ñaareel bi mooy di ko teral. Juróom-ñaar yi daal, jëkkër ju ko defal soxnaam, wàccoo nag moom, bu yowmal xiyaam bu ko gisee du daw. Waaye li ko soxna si ameel tamit mooy bi ci njëkk mooy comme moo ko war a dëkkoo, amul droit tere ko boppam. Ñaareel bi, comme moo ko war a dëkkal, amul droit génn kër gi ci lu doonul ndigalam. Ñetteel bi, comme moo ko war a woddu, na koy bànneexal ca yére yam koy jëndal, bañ koo bànneexal mbedd mi, di sañse ngir mbedd mi wala di sañse ngir xew yi. Naka noonu tamit, comme moo ko war a reggal, na nangu mu regle ko. Comme moo ko war a faj luy métti ci moom, na ko ko wax. Comme moo ko war a laay biir, na ko jox ay noppam. Comme moo ko war a teral, na mérito teraanga. Juróom-ñaar yi tamit, soxna soo xam ne jox nga ko sa jëkkër, bu yowmal xiyaamee soo ko matalee, boo ko gisee doo daw. Matal yi nag ci soxna yi jafe na, matal ko tamit ci jëkkër yi jafe na. Waaye comme soxna yi ci boppam ci la ñuy njëkkee woon, maanaam soxna su bëgg a matal lii daal, dana baax ci waajur ya balaa soxna saa sëyi, ci jamono ji nga xam ne ñi ngi koy muur, ñi yebee ko bi maanaam ay kàddu, yebee ko maanaam kàddu wàccee boppam, yebee ko kàddu nangoo topp ndigalal jëkkëram, yebee ko kàddu tabaarakallaahu nangoo yem fi ko jëkkëram yemle. Ndax naka jekk ci jamonoy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ki jamono ji, ñi am kilifa ñépp bala ñoo jël seeni doom tabaarakallaahu di ko jébbal muy war a sëy, danañu am ay kàddu yuñ koy yebee. Naka noonu tamit jëkkër ji ñi may soxna ngir yaakaar ko, moom tamit danañ am ay kàddu yuñ koy war a mën a yebee ci mu mën a nangoo muñ, nangoo mën a muñal soxna saak manki manki ya tabaarakallaahu ak lépp loo xam ne nii aju na ca. Su boobaa nag bu ñu yebee jëkkër ji jàllar bi ku yeb soxna si, ñaar ñu ñu yeb nag suñu nangoo yebu, su boobaa maanaam fexe ba matal juróom-ñaari xàq ci kenn ku ne ci ñoom ñaar dana yomb. Soo delloo tabaarakallaahu ci saxaaba yi, ku ñuy tuddee Jaafar Ibnu Abi Talib, nekkoon jàmbaar yi fàkk tëdd, génnoon àdduna ca xaswatu Mutata.
Jaafar moomu bi mu amee doomam du jigéen muy war a sëy, dafa ne ko: doom, li mu gàtt gàtt danaa la yebee ñeenti kàddu. Bi ci njëkk, maa ngi lay yebee daal, soo demee lu mu métti métti, bul fiir, bul fiiree sa jëkkër, waaye bul fiir tamit ci sa digganteeg say wujji. Mu ne ko ndax fiir mooy caabi passé. Sa jëkkër di génn rek wala muy woy téléphone, fiir jàpp la, nga commencé ko wax kàddu naan ko li ngay dox wóorut, heure bii ngay génn ak heure bii ngay tërseeg, heure bii kan moo la war a woo téléphone, wala nga xool téléphone am ngir bañ kumpa, fekk fa ay message yoo xam ne yu xaw a doy waar la. Loola jàpp la ngir ak fiir nga topp ko. Su boobaa maanaam boo ko toppee ba mu sës rek, boo amul sens, yow yaay mujj génn kër gi. Moo taxoon mu ne ko: iyaaki wal xiirata fa innaha miftaaxu talaaqi. Yow sama doom daal, soo demee li la war sa digganteeg sa jëkkër, taxawee ko ba mat sëkk. Moom nag mbiram mat naa matalu ci sa yoon nekk ci wàllu koo fiire. Bu sa yoon nekk tamit ci yeneen soxna yam am nga leen di jéem a fiire, su boobaa tamit du sotti. Ñaareel bi tamit nee na ko: maa ngi lay yebee bul bëri looy yedde sa jëkkër, bul bëri looy jàmbatu, bul bëri looy laaj naan lii awma ko, nangam ak nangam. Laaj gu bëri day waral ak mbañeel ak xol ci ki ngay laaj, ndax li ñuy laaj toujours muy am-am dafa sax ci xol. Ku la yàggal laaj rek, bu yàggee, bu Yàlla defarul sa xol rek nga bañ ko. Moo tax mu ne ko kon bul bëri looy yedd sa jëkkër, waaye bul bëri loo koy laaj, ndax loolu day donn loo ak mbañeel. Moo tax mu ne: wa iyaaki wa kasratal atbi fa innahu yurisul bagda. Kon lii la maanaam Jaafar Ibnu Abi Talib yebee woon doomam ja. Ñetteel bi tamit nee na ko: doom, foo mun di tollu del sañse, te sañse yépp tamit dee ko def ngir sa jëkkër. Del sañse ci tusngelu, ndax moo gën a gaaw a mën a feeñal ab taar. Moo tax mu ne ko: wa alayka bil kuxli fa innahu azyanu zinati. Ñeenteel bi mu ne ko: foo tollu del tuuroo parfum, waaye boo koy tuuroo na sa jëkkër tax, waaye bu mbedd mi tax wala xew yi, ndax loolu muy xet gu neex mën na koo xëcc ci yow tamit, mu gën a dooleeku cofeel ci yow. Moo tax mu ne ko nag maanaam li gën a foor nag ci xeeti parfum yi, mu ne mooy nga jiital di sottee ko ndox ba set wecc ci sangu. Su boobaa bu parfum bi ñëwee rek am place. Wa atyabu tiibi alma. Waaye soo tuuree parfum saxoog moom te doo sangu, su boobaa tamit tabaarakallaahu day xaw a doy waar. Te loolu bari na ci maanaam ci nit ñoo xam ne tabaarakallaahu ñoom ak ndox daal dafa mel ni juboowuñu. Bi ci tegu tamit bi maanaa mooy gannaaw bi nga xamee ne nii Jaafar dénk na dénkaane am solo yi doomam bu jigéen biy sëy, farata la tamit ci yaay ja, lu mu bëgg-bëgg doomam, bu doom jëy sëy ne ko: doom, maa la jiitu ci sëy, xam naa ne neexut, ndax moom njëlbeenam gi lem la, waaye bu lem nga booy traversé lem nga rek kaani ñëw, kaani ga nag da nga ko dund distance bu gudd. Su demee ba nga traversé kaani ga, lem door a ñëwaat, loo xamee ne nii tabaarakallaahu dootoo teqalikoog moom yàgg sa njaboot. Su boobaa kon yaay moomu njëkk a nekk soxna, doomam ji nekk soxna war a dugg ci néegab sëy, na tëjoog moom ci néeg, wéet ak moom tamit tabaarakallaahu, di ko jox ay ndigal, di ko jox tamit ay mbir yoo xam ne bu ko jëfandikoo yee rek dana mën a jariñu. Moo taxoon tabaarakallaahu benn jigéen goo xam ne doomam da doon sëyi, mu ne ko: doom, kaa ñu waxtaan, danaa la yebee 10 ndénkaane yoo xam ne soo ko dundee da nga am jàmm yaag sa boroom kër, da nga am jàmm yaag say goro, da nga am jàmm yaag say dëkkandoor. Bi ci njëkk ca fukk ya daal, jàppal ne foo tollu na nga mokk mokklu tabaarakallaahu te nekk ku doylu. Nga yëg ne lu doy amut, luñ doyloo rekk moo fi nekk. Waaye li gën a yées te gën a doy waar mooy soxna su bëgge. Bu la Yàlla nattoo soxna su bëggee weex bët, Lu bëtam tege rekk mu bëgg ko, te balaa teqalikoo yow sonal la ba nga jëndal ko ko. Su boobaa bu sa loxo jotee sa gannaaw coono ñëw na, bu sa loxo jotul sa gannaaw tamit nga dee. Moo tax kon mu ne ko maa ngi lay yebee na ngay toroxlu mokk mokkalu ñu waral sa jëkkër, waaye tamit na nga doylu te yëg ne lu doy amut, luñ doyloo moo fi nekk. Na nga am ak tamit ak dégg ak topp, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, ndem loola dëppoog naag santaaneeb Yàlla ak i tereem. Moo tax mu ne ko fal xusuu lahu bil qanaati wa xusnu sab'i lahu wa taati. Bi ci tegu tamit mu ne ko maanaam ñetteel ba ak ñeenteel ba, bu la Yàlla mayee soxna foo tollu del nemmeeku mbiri ay bëtam, waaye del nemmeeku sax mbiri bakkanam, waaye tabaarakallaahu bul fexe mukk sa jëkkër di noyyi ci yow xet goo xam ne xet gu bon la. Su boobaa yaa ngi rey bakkanam, donte bakkanam baa ngay dund. Del nemmeeku ay bëtam lim ci nammu, foo tollu na ngay sañse sañse yoo xam ne bu la xoolee rek moom maanaam dana bég. Waaye la waaja waxoon, foo tollu wax sa jëkkër naan ko jëndal ma télévision bu ma bëgg di seetaan, njuumte la. Dangaa war a fexe ba nekk di télévision wu sa jëkkër, bu la xoolee rek bég, la mu bëgg a gis yépp mu gis ko. Waaye foo tollu tamit wax sa jëkkër naan ko jëndal ma parfum nangam, waaye dangaa war a fexe maanaam ba sa jëmm ji nekk di parfum am tabaarakallaahu ak loo xamee ne nii aju. Juróomeel ba ak juróom-benneel ba, bu la Yàlla mayee jëkkër mu ne ko doom del nemmeeku waxtu nelawam. Balaa heure ba muy war a nelaw rek na fekk nga dem lal taal cuuraay la ca war a nekk yépp nekk ca. Mu ne ko waaye tamit del nemmeeku mbiram ñamam. Waaye sa boroom kër wàcc boole koog xiif ba nga nekk fa yéexal añ ba war a indi ndox mi ak la ca aju. Su boobaa tamit yéexe loola mën naa jéqi ab xolam, mu wax la wax joo xam ne boo ko ca tontoo lu ne mën na caa xew. Kon balaa soxla ñam wi rek na fekk mu nekk ci kanamam, waaye bul wàcc tamit rek na fekk ndox mi nekk ci kanamam. Kon daal da ko bëgg a wax ne bu la Yàlla mayee jëkkër, dee ko jox mu lekk ba suur, nga jàllar bi ko di ko gunge njaram soow te bañ di ko soowe. Foo toll dee ko wax wax ju neex naan ko tontoo te bañ di ko tontu. Waaye bi ci tegu tamit tabaarakallaahu, ndax tontuy guddi dafa wóorut, waxuma la sax yu bëccëg. Kon yooyu nga maanaam tamit bu suba teel jotee mu yeewu bees, gaawal nga tàngalal ko kafe gi tegal ko ko te bañ di ko kafe, ndax magam suba teel kenn du ko kafe. Kon nag su fekkee maanaam tegal nga ko añ gunge ko njaram soow te soow maanaam te am ak soow teguwut ca, nga tegal ko kafe suba teel te bañ di ko kafe, di ko wax tontoo te bañ di ko tontu. Su boobaa yéen ñaar ñi juboo mën na faa war a mën a nekk. Waaye mu ne ko bul toog ba mu xiif ngay door di indi añ. Juróom ñaareel ba ak juróom ñetteel ba, dee ko wattul alalam. Lépp loo xam ne sa moomeelu jëkkër la, foo toll dee ko toppatoo. Ngay toppatoo njabootam, tabaarakallaahu, di toppatoo ay mbokkam, di ko toppatool tamit ay waajuram, ndax koo bëgg waajuram mu bëgg la, ndax nit ki amul ci kaw suuf lu gën a rëy waajuram. Juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba tamit mu ne ko bul nekk koo xam ne bu la sa jëkkër digalee ngay mooy ndigal la, lum la sant rekk def ko te defee ko nam la ko santee. Bi ci tegu tamit mu ne ko bul siiwal ay sekkareem. Bu la sa jëkkër wóoloo ba dénk lay sekkare, bul dem fu ne nga toog di ko waxee muy wëraat ba mu yegg siwaat ci moom. Loola tamit musiba la, te jigéen ñu bari mënuñoo garder secret. Loole lu wax ñi wax ko fukki nit ne ko yow rek laa ko wax nag, fekk na loola moom lay jigéen ñay demee marché, moom la ñu demee robinet. Mu ne ko bu ci tegu tamit bul bég mukk ci sa kanam jëkkër su fekkee ne moom dafa am naqar, am njàqare, ndax su boobaa boo bëggee dafa mel ni dangaa sawar ci li ko dal. Bu sa jëkkër bëggee tamit bul wane ak ñàkk a bég, Su boobaa boo mënta bég tamit, bég bég béglul ba mu yëg ne bég nga ci mbégam gi. Waaye bu bégee dee tamit, na nga am ak naqar. Soo ko amul, nga naqar naqarlu ba mu yëg ne li ko naqari naqari na la. Waaye am na ci jigéen ñoo xam ne balañ laa gën a mën a naqaral rek, ñu yëg ne dangaa am ak naqar, wala bi maanaa dangaa amee ay jafe-jafe. Su boobaa loolu bu amee rek musiba am. Kon nag yii ay dénkaane la yoo xam ne jigéen gu baax moo ko dénkoon doomam ba mu ko tabaaраkalaahu muuree mu war a doom dema dem sëyi. Ndénkaane yi de doomam ja soxla woon na ko, jariñu na ci. Waaye tamit tabaarakallaahu, képp kuy jigéen ju baax nara am jom, nara sampu kër, war a am njaboot gu baax, 10 dénkaan yi ma wax tamit boo ko jëlee danga ci mën a jariñu. Ndax képp koo xam ne yaa ngi sëy te sëyee nii, su boobaa yaag sa jëkkër du ngeen am problème. Yaag sa jëkkër ñaar ak ñett tamit du ngeen leen dégg. Kon loolu jar na cee bàyyi xel. Gis baarakallaahu, Kocc Barma nekkoon xakim bu jéggi dayo, dénkoon na doom bu jigéen ba ne ko: doom daal, maa ngi lay muur ngay sëyi, waaye boo demee na nga woyof ci sa kanam jëkkër ba mel ni mbaxana. Soo woyofee ba mel ni mbaxana rek, sa jëkkër yëkkati la comme ni ñuy yëkkatee mbaxana, nga mujj nekk lu tiim jëmm yépp. Su ko defee kon tamit loola am na solo. Waaye soxna bi ci gën a bon mooy soxna su diis. Diis tax dafa baaxul ci kenn. Diis mooy rëy rek. Moo waral sax diis boo ko xalboo mu jox la diig. Ku yàgg ci diis rek, bu yàggee nga diig. Te ni ngay diigee ci àdduna bi, noonu ngay diigee ëllëg ca safara wa. Ndax gis nga sax bu lakk amoon ci kër wala mu am ci dëkk, jàppal ne pala bagaas yu diis ya rek ñooy mujj diig ca safara wa. Waaye bagaas yi oyof yépp yooya dañuy mujj maanaam sowewu. Ndax ku oyof rek mën a mucc, waaye ku diis rek da ngay mujj diig. Gis nga tamit tabaarakallaahu Abu Darda moom tamit gannaaw bi nga xamee ne nii déglu na ndénkaane yi waajur yi góor yi ca seen doom yu jigéen ya, déglu dénkaane yi tabaarakallaahu maanaam soxna yi muy yaay ya ci seen doom yu jigéen ña, moom tamit bi soxna sam ñëwee dafa ko dénk ne ko: soxna si, xam naa ne sa baay yeb na la, sa yaay tamit yeb na la, waaye man tamit kaay ma yeb la. Li ma lay yebee sax bariwut, dama lay yëgal ne saa yoo gisee ma mer rek, na nga ma gërëm loo di ma nax comme ni ñuy naxee xale. Man tamit su ma la gisee nga mer, ma lay nax comme ni may naxee xale. Su loolu amut duñ ma, waaye su loolu amee rek maanaam dañuy mën a ànd. Benn shaa'ir doon dénk tamit soxna sa ne ko: xuzil afwa minni tastadimi mawaddati wala tantiqi fi sawrati xiina axdabu, xiina axdabu. Mu ne ko: nang ma nangul ak njéggal te nga dappetoo sama cofeel di ko garde. Bul waxati saa yoo gisee ne maa ngay mer ba mel ni cin loo xam ne buñ ko ubbi woon muy bax di coolooli. Foofa su ma waxee nga tontu ma rek, musiba mën na faa am. Kenn ki wax soxna sa nit mit ca continuer ba ne ko: wala tukthiri shakwa fa tadhabu bil quwa wa yëbaaki qalbi wal qulubu tataqallabu. Mu ne ko: yow sama soxna, bul bëril tawat di jàmbatu, jàmbatu yu bari baaxut, ndax loolu day demee ngóora, day demee kartan. Ndax jëkkër def lam man ba def lam manut, nga continuer di jàmbatu rek, su boobaa day mel ni kooray la. Mu ne ko: boo bëree jàmbatu, sama xol dalay bañ, donte bëggoon na la, ndax xol nag day wëlbatiku. Moo waral xul maanaam xalbu mi ngi bàyyi ko ci maanaam taqallub, moo tax ñu tuddee ko ko. Mu ne ko tamit gis naa cofeel mu nekk ci xol yi ak lor, waaye maanaam loraange ak cofeel mënuñoo dajee. Soo bëree loo may lor rek, bu yàggee tabaarakallaahu dama lay bañ, te su ma lay bañ sax maanaam duma ko tey. Kon yii mooy ay dénkaane yooyu waajur wu góor jubale na ko ca Doomam ju jigéen ji sëy yebee ko ko ndax mu mën a matal juróom-ñaari sarta ya. Waaye tamit yii mooy 10 dénkaane yoo xam ne waajur wu jigéen yebee na ko doomam bu jigéen ngir mu mën a matal tamit juróom-ñaari sarta ya. Yii tamit mooy jëkkër ju baax ju ko def ak ndollal, dénk ko soxna sa ngir mu mat a matal juróom-ñaari sarta ya. Léegi nag tamit nii ñu war a dénkee soxna sii di sëy, ni lañu war a dénkee tamit boroom këram gii di jëkkëram, ñu yaakaar ko, wóolu ko ba may ko soxna. Moom nag liñ koy dénk li ci ëpp doole mooy muñ rek. Soxna yi, képp kuy ànd ak ñoom, danga war a ànd ak ñoom ci sa jikko boo nekkee boroom jikko ju mat. Waaye li ci ëpp ki ñoom, boo àndee ak ñoom ci seen jikko, rawatina ña ca Yàlla nattoo jikko ju manqué rek, ñi dégg leen. Su boobaa nag yow su fekkee boroom jikko ju mat nga, jikko manta mat mukk lu dul boroom nekk kuy muñ. Su ko defee nag kon dana am solo ci muñ, ndax koo gis mu am résultat rek dafa muñ, koo gis ñu koy joxoñ rek dafa muñ, koo gis mu départ yëkkati projet soobu sa Yàlla dogal mu sotti rek dafa muñ, koo gis mu am lu mu bëggoon xamal ne dafa muñ. Waaye ku dul muñ du mën a nekk dara. Te ñàkk fulla boole koog muñ ba sa kër taxaw moo gën am fulla ba sa kër tas. Ndax léeg-léeg tamit ngay jaay fulla ju jéggi dayo, fulla jooja boo ko toppee ñu topp la ca rek, bu yàggee sa kër tas. Te ñàkk fulla ba kër taxaw a gën am fulla ba kër tas. Su boobaa nag boo ko defee ba sa kër tas, koo gënoon noo war a yore mën a kër yore kër dana ñëw di la jéem a digal te nga waroon koo digal, dana ñëw di la jéem a yedd te nga waroon koo yedd. Tabaarakallaahu, su boobaa nag kon loolu lépp dafay jara bàyyi xel di ko sóoraale, rawatina nag ci jamono ji ñu toll. Te xam nga muñ am gi am solo, nga xam ne lépp lu nit di tabax fondation ba mooy muñ. Waaye ku muñul, ku jëlul muñ def ko muy sa fondation, doo yëkkati, ndax kon tamit doo dem fenn. Muñ tamit mooy igu bi nga xam ne mooy dox heure, du avance du retard. Koo gis muy muñ rek nit ku nite la. Waaye saa yoo nekkee nit ku dul muñ, musiba dal ci sa kaw ak nattu, nga mujj saalik manki nga, xéewal ñëw gane si la nga mujj bew, ëpp nga nit. Kon nag égo bi nga xam ne bu midi jotee ñu ne midi, bu une heure jotee mu ne une heure, kooka mooy muñ. Soo ko manqué manqué nekk montor bu manqué heure, soo ko tabaarakallaahu ëppalee, su boobaa tamit nekk montor boo xam ne dafay avance. Te montor nag retard ak avance maanaam benn baaxut ca. Foor googu muñ foor moo tax bi maanaa Yàlla tudd ko ci alquran loo ëpp 70 yoon. Yii dana ñëw ca tëgg ak masdar ga muy sabru, yii dana ñëw ca tëgg ak ismu faa'il ga muy saabir, bii dana ñëw tamit ca tëgginu maanaam fi'li juróom ya muy saabiruna. Waaye tamit maanaam ca dana ñëw tamit ci jamo kon muzakkar salim ja, saabiruna ak saabirina. Waaye tamit dana ñëw tabaarakallaahu ca tëgginu fi'li juróom yi nga xam ne saxal nun la ñuy rafaayee, lu ñuy defati rek xasaf nun lay doon. Gis nga ko ca lamarge ca fi'lu juróom ja, yaa ayyuhal lazina amanu sbiru, door a wax ne wa saabiru wa rabitu. Kon gis nga ko bari na ay siixa yoo xam ne ñëw na ci moom maanaam muñ. Waaye la mu ñëw ci alquran daal boo ko doon calculer dana xëpp 70 yoon yoo xam ne baatab sabru ñëw na ko ca. Foor gi muñ foor a tax jaamu Yàlla gu ne am na raa bu ko Yàlla di faye ba mooy muñ. Jaamu Yàlla goo déggati te amaana mu nekk ñuqi, su boobaa raa bi ko Yàllay faye mooy 700 jëm kaw. Moom la alquran ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Jaamu Yàlla goo déggati nga xam ne duhul ñuqi waaye ñukki ñukki la, su boobaa bi maanaa Payooram mi ngi commencé 10 ba fi soob Yàlla. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Waaye nag jaamu Yàlla gu ñu tuddee muñ, Yàlla nee na xeres naa ma nattu sama jaam bi mu muñ ko, ëllëg dajeeg mañ ma koy peeseel naan 10 ak 700 rek million. Moom kay dama koy sotti liiw ba mu ne doyal naa. Moo tax mu ne innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi gayri xisaab. Moo tax kon muñ ak payooram amul dayo. Borom daal Yàlla dana ko sotti ay xéewal ak i naataange ba moom ci boppam mu ne doyal na. Kon nag muñangoog ak doole joo xam ne am na ko. Te muñ nag tabaarakallaahu mooy taxawal kër. Muñ mooy taxa mën a yore soxna. Waaye léeg-léeg soxna yi wax la wax joo xam ne soo muñul maanaam mën ngaa xotti suuf si sax dugg ci. Yonent bi dal na ko. Toog na Madinatul Munawara, jigéen ñi nga xam ne dañoo bàyyeekoo woon Éthiopie, seen jëkkër ya jëndal leen ay takkaay, ñi ñëw Madinatul Munawara. Jigéen moom lu mu gisee ci moromam mu taaru rekk mu bëgg ko, te su ko bëggee kat jëkkëram rekk la koy laaj. Soxnaa yonantu bi ñëw ci yonantu bi nag laaj ko takkaay yooya te moom amu ko. Mu naxanteeg ñoom, ñu ne ko mënoo ñu koo ñàkk a jëndal. Mu jiga kàddu ya ñagas, yonantu bi am naqar lool. Mu jëne leen daal waat naa danaa leen gàddaay weer, duma fanaan sama kër, maa ngi dem dëkk tëdd ca basaawu jàkka ja. Foofa la yendu, amul lal, amul mat la, ca basan ya rek. Omar sax fekk na ko fa mu tëdd ca basan ba, ba yaramam wa ndeysaanam marqué wu ca basan ba. Omar di jooy ne ko boo demee Kisra ak Kaysar, seen lal yaag seen saal yaag moket ya, buñ la toogal doo ñemee toog. Yow li Yàlla bind yaa ci gën, amuloo foo tëdd lu dul basan bi, ba gis nga ni mel ci sa yaram wi. Yonent bi ne ko maag ñooña bokkuñu fu ñu jëm, ñooña àdduna lañ doon ut, uy si na leen. Man nag maag àdduna dañoo mel ni ku doon dox naaj wi tàng, ngay noppalu ci ker di xaar mu sedd rek nga mën a continuer sab dox. Su boobaa kon maag ñoom bokkuñu luñ bëgg. Abubakar dem ci Aïcha di ko yedd naan ko yéenay laaj yonentu beeg lu ma xamut. Omar Ibnu Xataab dem ci Xafsatu di ko yedd, lu nekk ñu wax leen ko, waaye xam nga jigéen ak seeni jikko. Yonentu bi dem ba weer wa dee rek mu ñëw. Aïcha ne ko teel ngaa ñëw di, weer wi deexagul sax nga ñëw. Fekk weer woowa 29 fan la woon, mu ne ko weer wi dee na, 29 la. Xam nga mag mu magee gàddaay ay soxnaam dem dëkk ci jàkka ba mat weer, nga ñib si waat takkaat say bagaas, ñu ne la yow kay mënoo weer wi deegul ngay ñëw, loolu sax jaraat na demaat jàkka ja. Waaye lépp rek sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma muñ ko, muñ boo xam ne tabaarakallaahu bu jéggi dayo la, waaye tamit muñ goo xam ne gu rafet a rafet la, ngir yëggum yëg ne soxna yi ku ko Yàlla nattoo faw nga ànd ak ñoom ci sa jikko, wante boo ànd ak ñoom ci seeni jikko rek ñàkk leen wala ñu ñàkk la. Su ko defee nag kon ndénkaana yàngoog yoo xam ne jëkkër gi war a yore kër ñi hóolu ko may ko, bu ko jikkoo dana mën a yore soxna. Waaye ndénkaane yàngoog yoo xam ne soxna si ñaam ci moom yaakaar ba dugg ca, ñi laaj la can nga joxe, laaj la waajtaay nga joxe, ut foo ko war a dugal ak la ca aju. Su boobaa tamit ndénkaane yi baay ji dénk ko yaay ja, jëkkër ji mottalil ko ko, su ko jëlee tamit rek àddunaam dana mën a neex, dana mën a nekk jëkkër ja, mën a nekk ak goro ya. Xam naa nag boo ma toppee suba nag ci ëllëg ci maanaam ci waxtu wi tabaarakallaahu ma dugg ak yow nag ci li ñuy tuddee fase. Ndax nag gannaaw sëy nag léeg-léeg jafe-jafe am nag, te Yàlla mi daganal ab sëy mooy ki daganal maanaam pase. Bu subaa nag boo ma toppee ma wax la pase ak xaajam ya. Su ko defee nag su ma ci bàyyee ko danaa ñëw ak yow ci zihaar, ñëw ak yow ci ilaa u, ñëw ak yow ci yeddawu, ñëw ak yow ci wàllu ténji.
Door a dugg ak yow nag ca wàllu miraas ak la ci aju. Kon nag bi muy point yi nga xam ne tuddoon naa ko yépp bi may commencé waxtaan wi, waaye topp ma ëllëg rek ci waxtu yi ma dugg ak yow nag ci wàllu paseek loo xam ne ni aju na ci, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Vous écoutez.